Yow moom yaa yar Fatou Laobé, yaa roy yar Fatou Waré, yaa war a njëkk a wax ñëpp. Donc tey lan nga yëg?
Contentement rek. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di wax jërëjëf Serigne Touba, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Fatou Waré lii lañ ko doon ñaanal. Xale bu am jom la, bu bëgg ndayam, ku fonkoon ndayam, bëgg njabootam, bëgg baayam. Yàlla na sëy bi am barke ci barke Seydina Mouhamed.
Yow référence la si fecc, mais aussi référence la ci fecckat buy sëy, toog ci néegu sëyam di sëy. Donc am nga ci expérience, am nga ci ay astuces yoo xam ne boo ko joxee moom day téye néegu sëyam. Tey lan nga ko koy wax?
Du ma ko jox benn question parce que moom du toog 2 jours te woowu ma gën maa ñaax ci sama sëy te sëyu. Fatou Waré ñoo doon bokk benn lal, benn lal, tëdd nañ benn lal 12 ans, 12 ans. Daf may woo ba léegi di ma xelal sama sëy. Kon man du ma ko xelal parce que moom xam na li ko war def te xam na li koy xaar, te xale bu am jom la, bu bëgg sëy, du farantu. Fatou Waré du farantu, bu bëggee rek bëgg na. Kon yàlla na sëy bi am barke barke sëy na.
Mais c'est très difficile nga dajale ténor yi nekk ci fecckat ci sa xew, loolu jafe la. Donc nga ñëwee tey fekk ci fecckat yëpp, ban question nga njëkk a laaj sa bopp?
Moo tax na nga am yëg-yëg ci nit ñi, na nga respecté nit ñi, na nga fonk nit ñi, bul xeeb kenn. Soo ko defee foo woote ñu wuy la. Man wéruma, damaa feebar, mais damay soox ñëw.
Ni nga ko waxee foofu laa doon bëgg a ñëw. Yow da ngeen a nekk 12 ans, ku xam Fatou Waré ci Ndeye Gueye la ko xamee ca Gazelle, nga yar ko muy sa rakk di sa doom. Tey boo nu doon wax ci moom, kan mooy Fatou Waré vrai? C'est parce que boobu ba léegi témoignage bu nekk ñu ngi koy dégg, mais bu Ndeye Gueye bi dina am solo ndax nekk ngeen 12 ans comme ni nga ko waxee.
Ëpp na 12 ans. 12 ans lañ tëdd ci benn lal, man ak moom di ko fanaan ci benn lal, mais bi ñuy ànd ëpp na 12 ans. Xale yi ñu ngi rayonte ci waajur yi. Fatou Waré lu ma ko mësaan fay, lu mu guddi guddi da koy daw yóbbul yaayam ñëw tëddaat. Lu mu guddi da koy yóbbul mbaam bi ma ca àjjana, yàlla na ko yàlla yërëm te xaar ko àjjana, ñëw tëddaat. Xale bu am jom la, bu am ambition, bu am lu mu gëm. Gisoo yi xale yi nekk nii, doo ko ci dégg, doo ko ci dégg, barke yonent bi doo ko ci dégg, parce que dafa am loo xamante ne man Ndeye Gueye wax dama ko doon war, dama ko daan waxtaan ak moom guddi ak bëccëg. Kon yàlla na ko sëy bi jëg.
Papa day bëre, papa day bëre, ma maaji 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 ma non maaji maaji day bëre dimanche bii di ñëw. Ah, xam nga Ndeye Gueye ku ko xam moom papa rek, léppam papa la. Dimanche incha allah la war a bëre. La looy wax?
Yàlla na ko yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na ko yàlla may ndam, na ko ñëpp ñaanal, na ko ñëpp ñaanal. Yàlla moo yor ndam, yàlla na ko yàlla may ndam te mu doon lu ko jig, waaw.
Noo koy waaje?
Comme ni ñu ko daan waajee rek. Man li ma war rek maa koy def man, waaw.
Dañuy gis Ndeye Gueye bu papa amee bis ni mu ciy def, vraiment sonn, énergie am, alalam, daram du ko fekk.
Ah mais c'est normal, yàlla baax na, yàlla baax na.
Papa nan lay waaje? Ndax xam nañ ne combat bii nu jëm nag Combat déclic la boo xam ne.
Mu ngi ci, mu ngi ci. Mu ngi ci, nañ bàyyi lépp ci loxo.
Am na lu mu war a wane.
Fu wax am jëf, fu jëf am wax waru faa bari. Maas loo wax?
Li la wax parce que ñu koy xaar dafa bari.
Ba mu ngi pare, mu ngi pare.
Mais gis nañ ko, gis nañ ko, gis nañ état bi mu yor, macha allah. Moom bu sumee ko ñëpp danañ xam ne liggéey na ci combat bi. Mais nag mi ngi bëre koo xam ne ndaanaan la te yàgg na ci.
Am wax amatu fa yoon. Nañ leen ko ñaanal ndam rek ci barke Seydina Mouhamed. Medoune, nuyu naa la de. Yaa ngi maas, xanaa di ngeen ma jox seen participation ci làmb ji balaa ngeen balaa may dem. Yow yoral nga ma 30 millions ma fayagul yow. Balaa nga may jox fay ma ba pare. Njole, Njole jëndal na Papa benn bologu billet.
Jokke. Moo ma ameel xaalis di ma njëkkantu waaye garaawut.
Njole jëndal na papa benn bologu billet.
Ah bon?
Ma ne jëndal na papa benn bologu billet. Dimanche.
Medoune nee na Jokkel am na problème.
Ah.
Ndax lan? Ah. Engagé na de.
Incha allah. Daa.
Far daa far ndeysaan, deret a fort, bilaay deret a fort, bilaay Médoune danga maa bëgg, yow bëgg dafa sincère. Eh, sama rakk yi jouru làmb ja Nogoy Ngom Chéri Babacar kër ga lay yenn Maam Dumbe sama doom. Kéemaan sa yaay lay takk pour la lool.
Kee toog mooy Amina Cristal.
Amina Cristal.
Wax ko mu jëndal papa.
Ça va Amina, doo jënd bologu billet?
Après dina jënd bologu billet.
Xew naa nag, ñu ngi may wooyee fépp.
Waaw, ah mais yow doo xewi looloo ñu ngi doon laa bëgg.
Yow.
Macha Allah, kontaan nañu.
Eh, kaay leen jël ma wax ci ñaari baat.
Kan looy wax?
Barke Sëñ Tuubaa maa mujj. Waa dem leen guy gi baal naa.
Di ziar waa Sénégal, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla def jàmm Sénégal, waaw.
Naka ngay conseiller tey sa xarit Fatou Waré?
Waaw, xam nga Fatou Waré nag dañoo yàgg depuis maanaam ci Ndeye Gueye ba léegi, mu nekk ku baax comme ni ma ko waxee sànq, bëgg ma banaan ma sama doom bi, du ma def lu dul di ko ñaanal, ndax xam naa ni fu mu jëm dina fa toog, ndax bu dee conseil rek moom moo ma koy jox, maanaam lépp lu ma ko wax tam xëy na dama koy dolli rek. Donc dama koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, lafal ko cat, may ko njaboot ju barkeel, bàyyi ko ci sëyam bi ci barke yonent bi.
Nabou, gëj nañ la gis, yaa ngi woon ci série yi, mais en même temps yaa ngi ci fecc mi. Lu tax fan yi nga xaw a jël recul?
Maa ngi ñëw, dama doon xaar korite gi jeex rek, mais am na luy ñëw loo xamante ne dina ruq dëkk bi ba mu nooy. Pare leen rek, maa ngi ñëw de, te bu ma ñëwee rek ngeen xam ne ñëw naa. Xam ngeen ne man doole laa ñëwee, xam ngeen ne doole laa ñëwee.
Tamit da nga ci raar de fecc mi.
Maa ngi ci.
Dafa raar ko bàyyi xale yi quoi.
Xam nga série yi may tourné dafa ànd ak fecc, moo tax ma ne la maa ngi ñëw, ndax ñaari côté yëpp laa boole mu doon benn. Maa ngi ñëw de léegi rek, yàggatul dara. Kan boo may laaj nga ma laaj Pape Demba. Yéen lan moo tax ngeen iñaane mu ko muy dóor di ma rëq di ma def yu métti rek ngeen may def.
Ko nopp looloo ne.
Waaw, nopp naa ko de. Beneen jàngo bi laa nopp.